Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridallahi alxaalida ala sahabati rasul wa ala alxulafai rachidin almahdiyin min baadi Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali. Noo ngi wax alhamdulillah, di sant Yàlla, di delluwaat di nuyu mbokk yi, di leen wax asalaamualeykum. Ñëwaat ak yéen ci bind yi nga xamante ne moom mooy tajwidul quraanul karim, di ay bind yi nga xamante ne mu ngi aju ci ni ñuy jàng Alxuraan bu rafet. Fa tabarakallahu, loolu ma envoyé noonu mooy topp ci yi ma doon jàngale ci ginnaaw, muy ñetteelu xaaj bi. Moo tax mu ne jiim xismun, am na aj xaaj boo xamante ne, maanaam bu ne jiim nag mooy ñetteelu xaaj bi. Jàng nañu alif ba, léegi tey jiim la tey. Moo tax mu ne jiim bi mooy xismun, am na xaaj boo xamante ne yuqra u des na jàng alxarful marsum, araf bi ñu teg yat bi ci bopp bi, muy almarsum, mooy tàmbalikaay saaru Alxuraan ñu mag yi nag. Boo ne alif laam, gis nga laam bi lii nekk ci bopp bi noonu, ñu gàcce ko ci mel ne aw yat, loolu la ñuy wax almarsum. Kon da ci am xaaj boo xamante ne yuqra'u des na jàng alxarful marsuma, araf bu ñu gàcca ab yat ci bopp bi noonu. Fiiha, ci biir leetar yooyu dañ koy jàng salaasatu ahrufin, ñetti araf. Waaw, maanaam bat bi rek dafay nekk ñetti araf boo ko dee jàng. Ñetti araf la, buñ la ko waxee day am benn, ñaar, ñett. Ñetteel yooyu nag wasatuha ba ci ñetteel ba, araf bi ci ñetteel ba mooy xarfu maddin, dafay nekk arafu xëcc. Mooy nag moo tax mu ne wa huwa mooy xuruufu kalimatay, leetari ñaari baat yii di mooy naqasa asalukum. Daf ko abrégé na noonu. Naqasa mooy wàññeeku na, asalukum seeni lem, mais ay tur la yoo xamante ne tur yu ñu tënk la. Bu la ko détaillé rek di nga xam ne la bëgg a wax. Donc def ko dëkk daf donc daf ko tënk noonu ci ay baat. Naqasa wa ala haza, mu ne ci loolu nag yuqra'u des na jàng kullu xarfin minha, bu araf bu ci nekk ci yi tënk ñaari baat yi, maanaam yi di composé ñaari baat yi ma bind nii, ma def ko bay na xaw seeni noonu, des na jàng bépp araf minha ci yooyu, hakaza, comme nii ma koy bëgg a waxee léegi nii ngeen gis ko. Naqasa la wax. Naqasa, première lettre ban lettre nuun la, moo tax day wax nuun, comme boo jàng nuun wal qalami, ñetti araf lay doon nuun. Donte boo demee Alxuraan bi da ngay fekk ñu bind lettre nuun kese, mais boo ko doo ko jàngee rek lu dul nii ñu koy jàng nii ci téere yi, mooy nuun. Gis nga nuun bi ñetti araf la, bi ci digg bi mooy waaw bi moo ko xëcc. Loolu lay ne araf bi ci digg bi day nekk arafu xëcc. Bu dee xa bi qaaf, comme qaaf wal quraanil majid. Bu dee so bi mooy sood, comme boo jàngee sootu sood. Bu dee a bi, ayn bi mooy ayin, ayin, gis nga ayin. Bu dee bi ci tege mooy sa bi mooy siin, comme yaa siin. Bu dee la bi mooy laam. Bu dee ka bi mooy kaaf, comme ba jàng sootu Mariam, kaaf haa yaa ayin saad. Voilà, noonu lañ koy defee nag. Bu dee ma bi mooy miim, comme boo jàng alif laam miim. Kon gis nga araf yooyu ma tënk noonu ci kaw, booy xool mu nekk juróom-ñeenti wala boog huit araf. Huit yooyu nag jàngin woon nii la, mooy ni ma la ko waxee léegi: nuun, qaaf, sood, ayin. Gis nga boobu day gàtt ko ayin. Beneen bi siin, beneen bi laam, beneen bi kaaf, beneen bi miim. Wa miqdaarul maddi, wa miqdaarul maddi di diiraayu xëcc bi, maanaam yàggaayu xëcc bi fiihaa ci araf yi, sittu xarakaatin, dina jëm bi ci juróom benn xaraka, illa al ayin, sëf ayin boobu nag kooku moo ci gën oyof dal. Fatu maddu des na ko xëcc in chita bu la soobee xaraka tey ne ñaari xaraka, ñaari comme ñaari seconde, wala nga banque sa ñaari baaram nga yëkkati benn benn.
Aw wala nga yëkkati ko, xëcc ko arbaan 4 seconde wala ñeenti baaraam nga bank, nga yëkkati ndànk ndànk boo ñeenti yëpp jeex, aw sittan rek wala juróom benn. Donc mbokki jullit yi, loolu moom mooy jeexal ci xëcc araf yi nga xamante ne moom moo nekk saar yu mag yi, tàmbalikaay saar yu mag yi. Xam nga booy xool Baqara, nga xool suratul Araf, nga xool suratu Yunus, nga xool suratu Hud, Yusuf, Raad, waaw, nga jàll ba ci ñoom Hijir yi, nga jàll ba ci ñoom Mariam, di wàcc di wàcc di wàcc ba àgg ci ñoom ay ñoom suratu naka la te encore saar yi di suratul Qasas, suratu Namli, suratu Ashuara, Ankabut, Ruum, Luqman. Yooyu yëpp booy xool dem sajda dafa tàmbalee ay xëcc ay araf comme alif laam mim, comme alif laam ra, alif laam mim ra, ak ay xaamim ak Yaasin, tooha, yaa ngi dégg, nuun ak xaaf. Yooyu yëpp rek boo dégloo leçon bi rek attentivement, boo koy jàngati di nga xam nooy déparé te dina rafet incha allah. Yàlla nañu Yàlla defal yiw, defal leen ko. Nun ñi koy joxe ak yéen ñi koy déglu noo bokk yiw wi. Yàlla na Yàlla duunal ko lool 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 suñu téere yi jëf, mu nekk loo xamante ne bu ëllëgee bu ñu teewee ci suñu kanam borom, bu ñu fa amee jëf yu ñuy présenté, yii bokk ca te yii Yàlla ful ko. Ñu ngi koy yéene mbokki jullit yépp, di leen ko yéene ginnaaw bu ñu ko yéene suñu bopp. Yàlla nañu Yàlla boole defal tawfiq. Ñu ngi ziar. Donc leçon baa ngi noonu mbokki jullit yi, noo ngi ziar ñëpp. Sànq bi may mujjee vocal dafa amoon appel, moo tax mu dog, moo taxoon ma xaw a yéex noonu quoi. Maa ngi ciy jégalu ñëpp nag. Kon Yàlla ñu Yàlla wane waat rek incha allah, bu mar dañu xalaat leneen incha allah. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko, may ñu xam may leen ko. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla may baat bu neex ci Alxuraan boo xamante ne saa bu borom jàngee rek dina def taasir ci moom mi jàng, door a jàll ci ñeneen ña. Ndax chaque fois yow mi jàng Alxuraan, yow yaa war a njëkk def taasir, maanaam yow la ci yow la war a njëkk def taasir. Su ko defee di nga ko jàng, jàng bu génn ci xol, jàngu xam-xam. Su ko defee Yàlla def loolu dugg ci xol doomu aadama. Yàlla nañu ko Yàlla may, may leen ko nag. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.